هذا الذي نافسوا على سيان شريعة أغلق باب للقيام فاز.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq tey, di leen baal, di ñaan sama borom bool ñu baal. Di jële ci nuyoo yeeg ziyaara Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sama borom yàggal ko fi te wéral ko, bàyyi yéenam ci liggéeyal maam Serigne Touba màggale ko, di ko ñaanal jullit yëpp, waaye di ko ñaanal bépp taalibe. Di ziyaare baax a baax mboolem waa Chérif Kenn Ahmadou ak mboolem ñu ñuy teewlu fu ñu mënti nekk. Tey ñu nekk ci bisu fukkeel ak juróom-ñeent ci weeru koor, war a naafila ñaar fukkeelu guddi ci weeru koor. Sëriñ Soxna wax ne képp ku ci naafila ci ñaar fukkeelu guddi gi juróom-ñetti rakka, rakka bu ne nga tara ci Faatixa benn yoon, teg ci xul wallaahu ahad ñetti yoon, nee na incha allah des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu mbooleem nit lu nit mas a def ci lu baax, dina ko bindal tuyaaba ju toll noonu. Des na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp, yu njëkk yi ak yu mujj yëpp des na ko jéggal, te Yàlla dana ko musal ci lëndëm lëndëmu bàmmeel, te buy dugg aljana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal. Ne képp ku def juróom-ñetti rakka yooyu, suñu borom dina ko defal xéewal yu rëy yooyu, dina ko bindal tuyaaba yu rëy yooyu, te mooy mbooleem nit mas a def ci lu baax ci kaw suuf dina ko bindal tuyaaba yu toll noonu, waaye dina ko jéggal bépp bàkkaar boo xam mas na koo def, dina ko musal ci lëndëm lëndëmu bàmmeel, te buy dugg aljana moo yonent bay ànd. Kon naafile gu am solo la, ñu ngi jox di daje ba suba ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.